Damay bëgg wax dëgg Yàlla ñuy bañ di passionné, day jur ak yàq. Xam ngeen ni jamono bu nekk maa ngi ak yéen, du dëgg? Waaw, tey xam ngeen ni li mu doon wax, wax dëgg Yàlla, ñuy génn di ko dagg gënul tax. Mënoon na toog gàmmu, ndax biir dafa am, biti am. Dem na ni maa ngi ci biir te fekk maa ngi fii ci yéen. Ah, dëgg la, ki nga xam ne moo waral gàmmu te doon yërmande ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moo doon gàmmu, moo doon lépp. Dégg ngeen ni mu ko waxee, yërmandeem egg na ci bu nuroo ni kii nangul leen Ousmane, nangul ma téere bi ci moom. Waaw, nangu ko, nangu ko, nangu ko, mbaa moo yabal ko ko nangu. Ndax itam doo nekk ak ku lay kii ba noppi naan da ngay kii. Waaw, duma jaar ci turam nag, ndax moom xam na ma xam. Waaye dañuy jégalu ku tedd ki, li mu mel ni dañoo dagg Serigne Ahmadou, te ñuy moytu wax dëgg Yàlla topp suñu bëgg-bëgg te duñu settantal ndax bëgg-bëgg gi day defar wala day xajamal. C'est très important. Lu weesu tey ñu koy bàyyi xel. Su ma nee nangam nañu xam li may wax ak li tax ma koy wax ak ki tax. Bu ma sañoon, ku ne xam na ne alayhi salaatu wasalaam ca Madina al Munawwara, ba mu jógee Màkka dafa dem, ñu ko doon teeru na xam ak i tabala, li ñuy tudde tabala, naari gànnaar yi ba tey ñu ngi koy def fii ñuy wax xiin. Waaye dama bëggoon nag noonu ñi féete fii te nu xam nu itam ci xiin, muy bañatee jib fii ci dëkk bi, bu bañatee jib fii. Waxoon naa ko waa Jeesu ni leen xiin yi nañu ma ko tegal ci suuf te déglu ma ci bu mu yëngoote, waxoon naa ko. Waaye ñaare boo toppee sa mbégte rek ak ni nga koy bëggee, xiin aayul de, néew ma aay na. Waaw, néew ma aay na, ndax luy ànd ak turu Yàlla mënta aay. Li aay kay mooy, li aay mooy rajax rajax ju ànd ak leneen. Loolu itam lu gën koo bàyyi xel rek, ndax waa dëkk bi dañu koy bàyyi xel ngir Tuuba. Waaw, waa dëkk bi dañu koy bàyyi xel ngir Tuuba. Bu mënta ñàkk bañ a jib itam fii, bu mu doon ci ñun, du dëgg. Loolu na ngeen ma ci dimbali rek. Bu ko defee, li taxoon ñu ni suba ci gunge bi dañu ci ñaanal Seydina Ousmane. Wàll yu nekk daa am foo koy jaar, wàll yu nekk daa am foo koy jaar. Li ñu tudde expérience nag du caaxaan. Expérience ñaare li koy faral di joxe, jaar ci mbir, jaaraat ca, jaaraat ca, jaaraat ca, ñaare mooy joxe expérience. Moom damaa xam fi ma koy jaar, maa xam fi ma koy jaar. Ndaayaan mi nga xam ni moo waxoon ni Amadou dinaa ñaan loo bëgg Yàlla def ko, ba càgg bu ne ma xaa jaru ko, loo bëgg Yàlla dina ko def. Damaa xam fi ma koy jaar. Ki nga xam ne mooy borom dëkk bi itam, nga xam ne ni ko sëñ bi waxee léegi, ni muy gàmmoo kenn musu ko cee fekk, kenn musu ko cee fekk. Moom it damaa xam fi ma koy jaar. Ki waral lépp nag, ki waral lépp, tax ñu naan Ceerno, tax ñu naan Daaru, tax ñu naan feneen ak feneen ak feneen, tax ñu naan keneen ak keneen ak keneen, ñun ñépp a xam fi ñu koy jaar.
Ma ñëw. Saa yu ngeen ko waxee ma ni leen noo ko mujj a wax. Kii duma waxandoo moom ay abuyaat, waaye moo ne shakartu rabbiya wa rabbiya shakar kulliyati te waxinda jundihi zakara, te ci weer wi la ko bind itam. Ba ma santee sama borom it dafa sant sama lépp. Sant naa sama borom, sama borom yemul ci sant ma, moom dafa sant, dafa maa sant santaale sama lépp, te ca ay malaakaam la ko waxee. Waxinda jundihi zakara, juhin jundihi jooju nag ci boo amee fit ne man ci lu teguwul ci xam-xam mbaa lu la kenn wax, da nga koy teg Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, ndax jundihi ñeenti xaraf la, te ñooñu ñeenti malaayika la, te ñoo gën a jege Yàlla. Yooyu samay wax nekkul ca téere ba. Bu ko defee, dégg nga, maa ngi leen doon déglu léegi bi sëñ Ahmadou ñëwagul, waaye ñee laa doon gën a dégg. Maa ngi leen doon dégg, waaye ñee laa gën a dégg, ndax constance bi ñu nekk, c'est très important. Constance. Dama leen di déglu, man neexumaa woyal, neexumaa jàngal xasaayit, neexumaa jàngal alquran, parce que dama comprendre. Nit ki bu comprendre li mu comprendre, pour nga defal ko ko dafay jafe, du yomb. Faw nga boole yii, faw nga amul dal, faw nga ànd ak détermination, faw nga ànd ak constance. Moo tax neexuma zikkaral, neexuma jàngal xasaayit, neexuma jàngal alquran, parce que dama comprendre. Ñëwuma fi ngir wax maay kan, déedéet. Fii li ñu fi war a déglu, sëñ bi dina leen ko wax. Damay seen mbokkum dongo di jëwriñ war a ñëw gën a fàttali lan mooy settantal. Settantal, jàpp naa ne bi sëñ bi noppee, Sëriñ Mbaye Guèye Sylla mi maa ko ñaanoon ni ko am na loo xam ni ci borom daaru bu ma sañoon mbokki taalibe yi xam ko, du ñëpp ko xam. Loolu nag faaw mu toog sëñ bi eggale li muy wax. Bu ko defee moom mu am lu mu ci jukki, ndax dama bëggoon bu guddi gi gënee sori ba 3 waxtu jot jëm 3 waxtu genn wàll, ñi bëgg a noppalu mën a noppalu, ndax bu ñu xëyee yéene ji nu amoon ci Seydina Ousmane, te yéene jooju moom dana koy jaarale ci doonoon léppam, ndax Serigne Ousmane loo musaan wax Cerno rek lay wax, musa nangoo doon dara. Kon li ñu koy jox suba ci addiya, ci Cerno la ñu koy jaarale, te Cerno bu ñu ko ci jaarale yi, defe naa ni daf koy taaw yi. Waaw, defe naa ni Cerno daf koy yokk ba mu toll nu mu ko neexee, mu bañ koy yamale ci moom, mu bañ koy yamale ci moom. Waaw, tàmbalee ca ndaayam ba ca ka ca mujj. Te Ceerno bu ko neexee itam murit yëpp dañ ciy xaj, te bu ko neexee jullit yëpp dañ ciy xaj. Waaw, gone xale ni mën a taawee élastique ba ni mu toll woon ci longueur musul ko. Wàll yi bu bëggee yaatal dara wala mu bëgg a taawee dara itam da koy yomb. Waaye buñ ci eggatee jàmm incha allah, ngeen bàyyi xel daaj yi nga xamante ni bii moom lañ fi fekk. Lu jamono évoluer évoluer évoluer, li ñuy tudde base moom ak référence du fi jóg. Loolu it ñu koy bàyyi xel, te bu kenn jóg fi mu toog. Man bu ma delloo ci biir it day mel ni maa ngi ci biir, waaye maa ngi fi. Waaw, te dama leen di déglu, damaa bëgg a déglu sëñ bi itam. Moo tax amul raj-raj, amul génn, amul jóg dem fenn. Kon ba subaa jàmm, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.